مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina wa xabibina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen tawfiq te defal ñu ko. Mbokki jullit yi, borom bi Yàlla subhaanahu wa taala day mi ngi wax ak ay jaamam, di leen wax ne ana kan mooy kii lebal Yàlla lebal gu rafet, Yàlla dencal ko ko, su ëllëgee borom bi fay ko ko fay gu ëpp lam ko lebaloon. Mu teg ca ne moom Yàlla day ful ay jëf, di ful lu ko waay jox, di wax ne moom Yàlla yaatal na te it xam na. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax naan: man dha alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasira. Yàlla fulal ko ko ay ful yu bari. Mbokki jullit yi, jullit bu nekk na xam ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak a wér, mooy ne sarax de wàññiwul dara ci alal. Nit ki la muy génne ci alalam di ko joxe ci yoonu Yàlla, di ko saraxe ci yoonu Yàlla, rawatina nga def ko ci daara joo xam ne dañ cey jàngale alquranul karim, wallahi loolu bu ëllëgee ak leer lay doon ci sa biir bàmmeel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax naan: ma naqasa maalum min sadaqa. Nee na sarax wàññiwul alal, sarax wàññiwul alal, bal da koy dolli, bal sarax day barkeel alal ji. Ana mook sarax boo xam ne nag danga koo jël def ko ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala, def ko ci daara joo xam ne ña ngi fay jàng waxi Yàlla, di fa jàng alquranul karim, loola tuyaaba ja nam toll Yàlla rek moo ko xam. Ñaata donga ñoo fay jànge, ñaata xale ñoo fay xame seen diine, ñaata xale ñoo fay xame li Yàlla wax. Loolu tuyaaba ji jëpp di la fekk sa biir bàmmeel, yow mi nga xam ne yaa jël sa dërëm, yow mi nga xam ne yaa jël sa million, yow mi nga xam ne yaa jël sa 1000 francs, yow mi nga xam ne yaa jël sa alal def ko ci daara alquranul karim. Mbokki jullit yi, lislaam day képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a dooleel di nga am ndam. Mbokki jullit yi, nañu xam ne lépp lu waay def ci lu baax boppam la ko defal. Suñ boroom subhanahu wa taala day wax naan: man amila salihan fa li nafsihi. Képp ku def lu baax nee na sa bopp nga ko defal. Yàlla borom bi subhanahu wa taala day mi ngi tagg ay jaam yoo xam ne ñoom day dañ doon jël seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla, di ko def ci lu mel ne daara, ak rawatina lu jëm ci alquranul karim. Loolu mbokk yi xam ngeen ne munta ndaw, ndax waxi borom bi subhanahu wa taala la. Borom bi Yàlla subhanahu wa taala day wax naan: masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba Yàlla suñu boroom nee na ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko financer ci yoonu Yàlla, di ko dépenser ci yoonu Yàlla, ci loo xam ne day jëmale islam kanam, moo xam daara la, moo xam leneen la, ñooñu de dañoo mel ne koo xam ne da doon bay góob jiwo bu nekk 100 dugub maga ca, loola Yàlla rek xam noonu toll. Moo tax mu teg ci leen wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasiun alim. Mu ne alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa la yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala adha. Mu ne ñi nga xam ne dañuy joxe ci yoonu Yàlla, di taxawu ay daara, di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale islaam, di joxe ci yoonu Yàlla, ñooñu day te la ñuy joxe bugguñu ca dara lu dul jëmmi Yàlla, duñ ca lor, duñ ca gis seen bopp. Ñooña borom bi subhanahu wa taala nee na lahum ajruhum inda rabbihim, Yàlla moo leen fay. Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci boppam moo warlu ne dina leen fay, te Yàlla lu mu wax dina ko def. Te képp koo xam ne jëflante nga ak Yàlla doo ko réccu, saa yoo daje ak sa borom ëllëg di nga kontaan ca lam lay fayee, bu dee jëmmam rek moo tax nga koy def. Moo tax mu teg ci ne wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla borom bi nee na ñooñu duñ am dara lu ñuy ragal fa ñu jëm di àllaaxira, duñ fa am dara lu ñuy ragal, waaye duñ am dara lu ñuy jàq itam ci bu ñuy génn àdduna li ñu fiy bàyyi seen njaboot ak seeni alal ak yu ni mel. Kon yow miy def ci yoonu Yàlla, xamal ne Yàlla garanteel na la ne di nga am sécurité fa nga jëm, doo fa ragal dara muy àllaaxira, waaye itam di nga am xel mu dal, ñàkk am looy tiit ci li nga fiy bàyyi. Mbokki jullit yi, daa bokk ci bunti yiw yi nga xam ne doomu aadama mën na cee jaamu Yàlla ba ilaa yawmil qiyaama. Daa bokk ci bunti yiw yi nga xam ne ay tuyaabaam du arrêté, du jeex, du dagg, dañuy continuer di ko bindal nit ki ba keroog bis penc di taxaw. Mooy yow mi nga xam ne danga fee bàyyi li ñuy tudde sarax buy daw, yow mi nga xam ne dangaa jël sa alal nga def ko ci daara, yow mi nga xam ne dangaa taxawul daara, yow mi nga xam ne dangaa jël sa la nga amakus néew def ko ci daara, yow mi nga xam ne dangaa jàppale sëriñ daara ba mu mën a toog mën a jàngale, moo xam teene boo koy jox la mu fay jàngal ay donga, moo xam sa alal nu mu mën a toll, mën nga ci am ngërëmal Yàlla. Yàlla xeebul jëfi kenn, waaye yéemul itam ay jëf. Kon loolu lu am solo la. Nit dina génn àdduna nekk ci bàmmeelam, waaye bàyyi woon na fi daara joo xam ne da caa def alalam, bàyyi woon na fa ab teen boo xam ne da koo gasoon ngir jëmmi Yàlla. Loola nit ña di ca jariñu, donga yi di jàng ca daara ja, moom ma ca defoon alalam, tuyaaba ja da koy fekk ca biir bàmmeelam. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal. Nee na doomu aadama su génnee àdduna, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ne mooy wax nee na nit ki su génnee àdduna jëfam yépp arrêté na, amatul benn jëf bu muy jëf boo xam ne dinañ ko ci bindal tuyaaba, ba mu des ñetti jëf. Mooy ki nga xam ne dafay bàyyi sarax buy daw, maanaam tabax na lu mel ne daara, wala dimbali na ku bëgg a taxawal daara di ca jàngale alquran, mu def ci ab dërëmam, wala mu jënd ab pàkk def ko ca, wala mu def ca lam man daal. Barab booba de li fekk ña ngi fay jàng alquranul karim, li fekk daara joje ay nit a ngi fay xamlu téere bi Yàlla bi, moom mu ci am tuyaabaam, moom mu ca def ab am amam, moo xam mu néew moo xam mu bari. Mbokk yi, loolu lan moo ko gën a garanté? Wala ki nga xam ne dafay bàyyi doom ju baax mu koy ñaanal, moom ma nga ca bàmmeelam waaye bàyyi na fi doom ju baax, doom ji di ko ñaanal, tuyaaba ja di ko fa fekk. Te xam ngeen ne doom yu baax yooyu fañ leen di defaree di leen baaxalee, Di leen jàngale mooy ca daara ya, mooy itam ci téere borom bi subhanahu wa taala. Wala ki nga xam ne génn na àdduna waaye bàyyi na fi xam-xam boo xam ne nit ñi dañ koy jariñoo, nit ñi dañ koy jariñoo, jàngal na ñeneen ñooñu am xam-xam ba mu génn àdduna bàyyi fi ñooñu, ñooñu li fekk ñi ngi jëfee xam-xam ba di ko jottali, moom it da ci am tuyaabaam. Waaye yow mi nga xam ne itam yaa jàppale sëriñ daara ba mu am daara toog fa di jàngale, say tiyaaba Yàlla rek moo xam ni mu toll. Kon mbokk yi, liggéeyu islaam képp ku ko bëgg mi ngi noonu sa kanam. Nit ki mën na ci am ngërëmal Yàlla, mën na ci am itam àjjana.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.